Wade ñu torturé ko, di ko won métital. Macky Sall waroon na am yërmande taxawu Baye Abdoulaye Wade. Moom munul neexal Baye Abdoulaye Wade, munul dab bànneexam, na bàyyi Karim Meïssa Wade ñëw ci wetu baayam dab bànneexam. Parce que tey waajur bu ne ñaan na Yàlla bu yeewoo gis taawam bu góor nekk ci wetam, surtout Baye Abdoulaye Wade instant bi ak âge bu mu am tey, doomam war na nekk ci wetam di ko épauler. La plateforme pour le retour de Karim dafa jóg nag taxaw temm pour xeexal Karim Meïssa Wade li ñuy salfaañe akam ak yelleefam, état Sénégal delloo ko ko le plus rapidement possible. Te dañuy wax Macky Sall jeunesse la ñu am de, li am Mali dina fi am, parce que duñ ci ragal dara, duñ ci ragal dara. Kon na delloo si xelam, indiwaat doomu Abdoulaye Wade. Tey Macky Sall bu nekkee président, Yàlla ak Abdoulaye Wade fayul naar bi xoromam. Donc nag bëgg nañu suñu président ñibbisi, le candidat du peuple, l'espoir du Sénégal, Abdou Karim Meïssa Wade, mu ñibbisi Sénégal, ñu delloo ko akam ak yelleef. Ñi nga xam ne ñoo doon saytu li Karim Wade doon liggéey ci nguuru papam, saytu nañu ba sonn, gisuñu dara. Macky Sall dem wari CREI bi nga xam ne en 81 lañ ko tegoon fii pour jël doole CREI yi daaneel ko ci benn parti, mooy Parti démocratique sénégalais, nga xam ne limoon na ci 25 nit, mu utiliser doole CREI yi def ko ci doomu Abdoulaye Wade, mooy Abdou Karim Meïssa Wade. Nous disons justice pour Karim Meïssa Wade, te ñu exigeons le retour de Karim Meïssa Wade, sinon Macky Sall di ñu gis. Pare nañu pour jàkkaarloo ak yow. Damay wax Macky dictateur Sall, on est prêt, pare nañu pour dem ci tali bi jàkkaarloo yow ba pale ba pale. Damay ne mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Est-ce que maam Abdoulaye Wade mérité na lii? Donc dañuy taxaw temm nag pour doomam ñibbi si Sénégal. Fii la dëkk, Macky Sall génn ko dëkk ci biir réew mi. Abdoulaye Abdou Karim Meïssa Wade def na fi lu kenn deful, baayam def fi lu kenn deful. Donc nag ñuy ñaan kilifa diine yi ak kilifa aada yi na dañu dégg suñu kaddu yi, am luñ ci doxal. Sinon bu ñu wàccee ci terrain bi dina tàng te dina metti. Nous exigeons le retour de Karim Meïssa Wade. Booy digle sangu day fekk nga set. Jël na fi ay ambulance yóbbu ko Guinée. Sénégalais ñuy jànkonteel ay problème yoo xam ni comme corona bi rek noonu la def ci mbënd mi. Il faut avoir à vivre avec le virus, noonu la def ak mbënd bi. Il faut avoir à vivre le mbënd, noonu la def sénégalais yi, noonu la def ñaar sénégalais yi faalewu la, parce que mbënd bi dafa am mu jël avion dem yoonam. Kon Macky dictateur Sall, il est incompétent. Na dégager, na dégager, na dem, na dem.
Na dem, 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 na dem.
Ma ñëwaat troisième mandat. Wàllum troisième mandat ñun duñ ko waxtaane sax, parce que xam nañu moom neewoon na julli bi ñaari rakka la, kon julli na ñaari rakka yi na wasaa, loolu la ñu wax. Léegi nag affaire chef d'opposition ak yooyu noonu jouer théâtre kese la, parce que xam ngeen ni Macky Sall lépp lu mu wax du ko def, lépp lu mu wax ci population bi du ko def. Donc ñun ay chef d'opposition loolu yiite lañu, parce que ñun xam nañu mot nañu opposition, mun nañu lim ni Sénégal parti d'opposition bi fi gën a rëy mooy le PDS, le Parti démocratique sénégalais. Léegi damay ñëwaat nag, damay ne Macky Sall, Macky dictateur Sall, na Macky dictateur Sall ñetti yoon, Macky dictateur Sall libère Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall, nga delloo leen seen ak ak yelleef. Loolu la ñu bëgg immédiatement. Donc nag pare nañu nag pour jàkkaarloo yow. Kilifa diine yi nag ñooy témoin ak kilifa aada yi, ñoom la ñuy jël témoin. Nañ ci taxaw, Karim Meïssa Wade ñibbisi ci wetu papam, Khalifa Sall jot ay droit am mu jeex. Wa ilaa dina dégg dara te dina gis, dinañu gis buntu palais te dinañ dugg palais génne ko. Pare nañu nag. Merci beaucoup. C'est la Lionne du Fouladou, Dieyna Diallo.
Justice pour Karim.
Justice pour